Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal kadaaka saaxi maa albaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7, Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allahu taala fi muhkami tanzilihi: ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula ila axiri al-ayat. Amaana jee tax may wax te lii amaana la. Maa ngi wax tam rabbi shrah li
Mbokk yi, Sëriñ Mansour mu ngi wax na ñëpp déglu, tànk bi dafa bëri coow. Déglu leen ngir Yàlla, sëriñ bi mooy wax.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna axi. Haruna nag mooy ku nekk ci ñun ci biir cordon ombilical bi ñu Yàlla boolee ci ñun ñëpp, suñu maam Cheikh Al Hadji Malick, ku ci nekk am Haruna nga jëkk. Haruna, Seydina Haruna alayhi salaam, mu mel ne ni Seydina Moussa ñaanaloon, ndax assistance mutuelle dafa baax ci diggante ñoo xam ne dañuy liggéeyal Yàlla. Kon mbokk yi, la ma cay teg gannaaw bu ma sante Yàlla moo di wax alhamdulillahi rabbil alamin, waxit allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Zaadakum allahu takriman wa tashrifan insha Allah. Di yëg lu ma gëm ci sama xol te muy wax Yàlla. Yàlla moo ni: yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Yàlla suy digle dara, léeg-léeg mu lay laltaayale ko ay laaye biir. Taqwallahi moo tax muy wax, te ñun ñëpp taqwallah dañuy wut. Yàlla won nañu yoon wi, moo di maanaam jéego ba ca jiitu moo di as-sabr, mooy muñ. Sacerdoce la boo xam ni tey ku bëgg lu baax il faut nga muñ. Muñ nag yaa koy jàng ca fa nga juddoo, yaroo fa, say waajur yar la ca, nga jàng lan mooy rouage yu muñ, lan mooy philosophie bi ci muñ, lan mooy sagesse bi ci muñ, lan mooy condition yi ci muñ. Ca biir kër ga nga koy jànge, soog a dem ca école ba ak daara ja, dem ci mbedd mi, dem ci service yi, ci profession yi, ci lépp. Saabiru soog a ñëw ànd ak ñi nga xam ni bokku leen fu ngeen yaroo, bokku leen fu ngeen ganee àdduna, waaye famille yëpp mbokk lañu. Donte la mën a juddoo ci famille bu nekk, mais famille yi dañuy àndaat, am tarabut, am coordination ci seen diggante. Isbiru wa saabiru, jàng leen muñ ca kër ya ba noppi pratiquer ko, appliquer ko ci su ngeen dee dugg ci biir société bi ba ci mbedd mi sax. Soo jàngul muñ ca kër ga, doo mën a muñ ci mbedd mi. Moo tax sànnante loxo yi bari na lool ci mbedd mi, ci circulation wu oto yeeg jakarta yeeg ñiy dox ci trottoir yeeg commerçant yeeg passant yeeg Acheteur yeeg koo wax mu sànni la ko, ndax jàngatuñu muñ. Kenn xajatul dara, dafa mel ni ku nekk sa xol dañ ko préparé pour nga gaaw a exploser ci kanamu nit ñi. Yàlla na ci Yàlla musal. C'est parce que dañu jàngul muñ ca kër yi. Suñu jàngee ca muñ ca kër yi rek, musaabaratu dana mën a am, muñalante dana mën a am ci espace yu gën a yaatu kër ga. Te suñu muñ yooyu amul rek, taqwallahi du am, ragal Yàlla du am. Ndax ñàkk muñ dana tax ñu comporté woo nu ñu warul comporté woo, ñu waxe nu ñu waxul waxe, ñu am réaction bu ñu warul am, bu ñu warul a am. Waaye su fekkee ni muñ nañu rek, danañu yóbbu ci taqwa. Moom muñ danañu yóbbu ci ragal Yàlla. Mbés la yéen ngeen texe, la'allakum tuflihun. Kon muñ lu am la, lu am solo la. Wasbir wa ma sabruka illa billah, Yàlla wax na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wax. Muñal te sama jëmm ji nga tax man Yàlla, man mi la bind, xam ni mission bii ma la dénk dafa laaj muñ. Wala tahzan alayhim.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله.
Yépp ci muñ la.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا.
Taqwa njëkkati gannaaw muñ.
والذين هم محسنون.
Su loolu amul, ihsaan du mën a am. Te ñun dañuy bëgg a egg ci ihsaan. Al islam summa al iman summa al ihsaan summa al ixlaas summa al ihsaan. Yàlla nañ ci Yàlla jéggi. Kon muñ boobu moo nekk noonu. Ndegam Yonent bi la ko Yàlla digal, masa keneen. Mbokk yi, ba ci lii nga xam ni moo tax ñu daje, muñ moo ci yóbbu nit. Mooy nga xam ni inna aradna al amaanata ji Yàlla waxoon, day dem ba egg fii nga xam ni tey soxna Zeynabu Cissé egg na fi ak njaboot bu tedd gi mu uuf, muy maam Amadine Sall, muy Serigne Babacar, Khalifa Babacar Sall, muy Pape Sall ak seen doomu baay yi ngeen am, muy waa kër maam Amadine seen baay, muy waa kër Alxaaji Dudu Sall seen baay, ak maam Daba Sarr bu Serigne Saliou ak soxna Asietu Si bu Cheikh Sidi Aboubacar, suñu kilifa yu tedd yooyu, mu di Cheikh Alxaaji Malick Sall, maam As ak njabootam, mu di képp koo xam ni maam Amadou Sall ak maam Tafsir Omar Sall njaboote na la, ak maam Cheikh Alxaaji Malick ak maam Sidi Ahmed Si ak maam Serigne Babacar ak seeni njaboot ak seeni rakk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te loolu moom mooy li nga xam ni dafa di ndénkaane lu rëy. Ndénkaane loolu mooy lii nga xam ni njaboot bu tedd gii di njabootu Serigne Alioune Sall ak seeni doomu baay ak seeni bàjj, seen doomu bàjjen, ba ci waa kër maam Maram ma ca Ndar, ñu ngi koy jéem a taxawee ba ak tànk yu dëgër ak ndëgg yu dëgër pour sàmm li nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi, seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, seen maam Cheikh Seydi Ahmed Sy, seen maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, seen maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Sy, seen maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib Sy, seen maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, ak suñu bàjjen yu jigéen yi di seen maam yu jigéen, kenn gënu leen woon jàmbaare, ak seen maam Roqay Njaay tout d'abord radiyallahu anha, suñu maam ju baax ji, ak ña mu nekkaloon ci keppaaru Cheikh El Hadji Malick, mu di maam Sofiyatu, di maam Anta Sall Gueye, di maam Yacine Dieng. Ñooñu zahabat, mada zamanuhum wa raja'u kulluhum ila Allahi subhanahu wa taala, ba ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Djamil ak rakkam yu baax ya, Cheikh Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji, Cheikh Seydi Ahmed At-Tidjani Al Maktoum, Cheikh Seydi Abdoul Aziz Al Amin mi ñu ñàkk rek yàggul lool, ak Cheikh Seydi Mouhamadul Habib ibn Cheikh Seydi Aboubacar, Cheikh Seydi Ahmed Sy ak rakkam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy mi fi jóge bu yàgg, ak seeni jigéen ña nga xam ni ñu bari dem nañu, tabaarkàlla, am ñu fi desandi muy soxna Aminta Sy xalifa ak soxna Rokhaya Sy xalifa. Dama koy faral di wax, da ngeen koy dégg toujours sama kàddu, góor ñeeg jigéen ñi ñoo bokk responsabilité bu ñu war a taxawee, te ñun ñëpp war ci am gëm-gëm ak pas-pas bu wér.
Ci li nga xam ni ndono la lu fi mag ñi bàyyi. Fa tabarakallahu, tey jii loolu lépp Yàlla teg ko ci loxo Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, sama doomu turandoo, xalifa général des Tidianes, mi nga xam ne ñun ñëpp dañu war a taxaw jàppale ko ci liggéey bi, ak Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz, ak Cheikh Seydi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ba ci Serigne Mouhamadul Mansour Sy Djamil ak rakkam yëpp, Serigne Mouhamadul Mansour Sy Djamil, Serigne Mouhamadul Mansour Sy Al Maktoum, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Babacar Sy Al Amin, góor ñeeg jigéen ñi, ak Serigne Abdoul Aziz Sy mi nga xam ni doomu Seydi Ahmed Sy la, ak képp koo xam ni góor moo la jur wala jigéen moo la jur. Ndax itam li ñu boole moo di al imaanu wal amaanatu awalan wa qabla kulli shay. Su fekkee ni imaan ji taxawul, amaanatu ji taxawul, kóolute gi ak bokkandoo yenu say bi, bokkandoo gëm ni dañu bokk mission muy sacerdoce bu ñu war a sàmm ba dem ba ca kanamu Yàlla fekk fa mag ñi. Te nañ suñu ne cëpp say bi ca kanamu mag ñi, dara du ca wàññiku. Yàlla gërëm ñu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ñu, Cheikh na Tidiane gërëm ñu, yonent yëpp gërëm ñu, seen maam yu baax ya, Mouhamadul Ghali, Cheikh Al Hadji Omar Alfama Yoro, Cheikh Al Hadji Malick, insha Allahu taala, ak doomam yu baax yi ma fi lim gëmoon gërëm ñu, ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp nawle maam Maodo lañu. Ay gor lañu yu set wecc yoo xam ni dañu jóge ci kër yu fasantikoo, xam ni maam Maodo indi na ci gis-gis bu mu am sur le plan intellectuel, sur le plan moral, sur le plan spirituel, ci dégg-dégg bu mu am ci Alquran ak sunna, ak lii nga xam ni mooy message yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni moo tax Yàlla ni Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum, taraahum rukkaan sujjadan au pluriel, yabtaxuuna fadlan min Allahi au pluriel wa ridwanan, simahum fi wujuhihim au pluriel min athari sujud, dalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjili ka zar'in axraja shat'ahu fa azara fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurraa liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum. Moo tax ñu daje fii tey. Alladina amanu wa amilu salihat du deñ di war ay mbagg yoo xam ni tey seeni waroom dañu war di yenu yen bi. Lahum nag min Allahi maxfiratan wa ajran aziman. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci boobu niveau. Moo tax ñuy rafetlu lool gannaaw bi ñu Sëriñ Bachir jotalee suñu nuyoo ci kilifa yi fi nekk yépp. Damay gëstuwaat gis ku mel ne fadilatu Cheikh Alhaji Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mi nga xam ne mooy le président de la coordination de toutes les daïra tijanes ici au Sénégal et dans la sous-région, nga xam ne at mu nekk dana ko jëmmal te ñu koy tudde depuis jamono le roi Hassan II, kilifa gu tedd googu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Te léegi ko ci wutu mooy doomam, Sa Majesté le roi Mohammed VI, bi nga xam ni fi ñu toog itam ñu ngi koy jaale yaayam ji nga xam ni mooy Lalla Latifa te jóge fi fan yi wujji boromam. Xam ni moom moo jur njabootu le roi Hassan II, ñoom ñëpp, góor ñaak jigéen ñi, moo leen jur. Te defe naa ni Serigne Cheikh xëy na, defe naa ni xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, yàlla na fi yàgg te wér, yebal na ñoom Oustaz Mbaye Lo ak Oustaz Pape Makhtar Kébé, wóoruma ndax Oustaz Cheikh Mame Alpha Mayoro Sy bokk na ci am déet, mu Cheikh Abdoul Aziz, pour yóbbu lettre sëriñ bi fële ca ambassadeur du Maroc, son excellence Seyd Al Hassan Al Nasiri. Ah, de daje ngeen fa. Waaw, mu dem yóbbu condoléance ak njaalu xadra bi, ndax ñoom dañu duggante kër gi, duggante këru diine yi nekk ci biir Sénégal yépp, duggante tariqa yépp, tabarakallah. Tey di Sénégal diine yi benn la, ñun ñëpp mbokk lañu, wax dëgg Yàlla. Waaye daal li ma bëggoon wax, maam Amadine, ci sa kanamu yaay ak sa waajur yi fi nekk, say mag, say rak ak koo fi bokkal, góor di jigéen, ci xadra bi, ku sant si rek taxul may wax de. Man li ma gëm mooy bi Yàlla dogalee sa maam Xaaji Malik def iqtibaas, tibbe ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def istinbaat, jële ci loo xam ne daf ko résumé, dugal ko ci benn baytam, muy xadiisu bada wala bada addiinu gariban wa sa yaudu gariban kama bada aw kama bada fa tuuba lil guraba. Ba tax mu dugal ci ñaan wadifa: ilahiya fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaai sunnatin fi tarahumi, naaddu alayha binnawajidi misla ma bihi qaala fi lisaai nudrati hashimi, ya awalan ya axiran ya zahiran, nawwir basaira abdika almutazallili la yabtalina Allahu jalla jalaaluhu. Mu Cheikh na Tijaani, waaye ki ca jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi baliyati al-i'raadi an zaaka alwali amatana Allahu ala diini nabi. Am na ñu ci yokk sax ala xubbi nabi.
Te it mu jaadu amaatana Allahu ala xubbi nabi aw ala diini nabi, waaye honnêteté intellectuelle dafa laaj ñu yam fa borom mbind mi wax. Amaatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imam tayibi aminu aminu stajib du'aana wala tuxayib sayidi rajaana. Loolu moo ñu fi indi pour ñu fàttalante ni ñun ñii dañu bokk benn mission. Wax naa ko ruhamaa baynahum ci suuratul Fath, ci ayatu Muhammad Rasulullah. Loolu na nga xam ni tey sa papa ju baax je, seen wajur bu baax bàyyi na ko fi, Sëriñ Alioune Sall, daan ci ànd ak magam yu baax yi, Alxaaji Dut Sall, maam Amady, maam As. Yàlla dogal mu liggéey ci liggéey bu rafet ak gor yu tedd yi nga xam ne ñoom ñëpp a ngi toog, di góor di jigéen, di daayiratul mutahabbina fillah, ak nu ca waay mën a sante ak fu waay mën a jóge ci gox yi, ci gox goxaan yi ci Sénégal. Yéen ñëpp ak ñun ñëpp ay partenaires lañu ci sàkku ngërëmal Yàlla, ay partenaires lañu ci sàkku ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu ci Alxaaji Alioune Sall bàyyi loolu tamit, bëggul mukk jóge ci dara di naax saay wala muy ndasax gannaaw. Kon nag gàcce ngalaama yéen mbokk yu tedd yi nga xam ni yéen a ngi jàppale Mouhamed maam Amady, yéen a ngi jàppale Pape Khalifa, yéen a ngi jàppale Papa Sall donte la tukki na, ak mbooleem ku maam Amad Sall jaboote, dale ko ci Sidi Ahmed, dale ko ci Hadj Diouf Sall, Sidi Ahmed, ba ci ki gën a tuuti, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Seen bàjjen moo fi des léegi, maam Maram. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Yéen ak seen soxna yi, Aïcha Anne mi ngi fi, naa ko tudd, su ma ko tuddul léegi xëj sama nopp. Maam Khalifa naa tudd itam soxnaam, ah si nekk Touré Ñaŋ, sinon léegi ma xëj, xam naa ni may rusul dina xëj sama nopp. Loolu yëpp nag ñu wax ko sous les yeux attentifs de votre mère soxna Zeynabou Cissé ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoo ko wuy si, te ñëpp a ngi ci biir. Moo tax li ci nekk moo di ne rek jéem a taxawaat, jéem a takkuwaat ba dëgër, ànd ceeg xalifa bi ci ay recommandation, ànd ceeg rakkam yëpp, mu Sëriñ Hadj Malick Sy Abdoul Aziz, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, ak ñëpp sans exception, ñëpp ci am devoir bu ñu war a def, waaw, bu ñu war a taxawee. Te lii nag nee naa leen ku sant si moom ko, Yàlla ko moom, Yàlla ko moom de. Waaw, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sanutihi ajran azima. Loolu la ñu ñaan mu sax. Moo tax ñu ñëw di leen ndokkeel ci bés bu tedd bii nga xam ni dañuy ñaan mu sax, ndax ku des dese. Seen maam Alxaaji Malik dégg naa daan na ko wax, maam Abdou toxale na ko ci moom, waaye maam Xalifa Babacar radiallahu anhu toxale na ko itam ci moom. Sidi Ahmed si bu Sidi Jamil nee na ma, sëñ Moustapha si Jamil nee na leen seen maam Xalifa dafa daan wax naan ku des dese, waaye ku fi ku desee itam da nga daal di diis. Soo desee responsabilité boo xam ni foowee woo ko, xanaa fonk ko, il faut mu diis, mu diis ci sa yaram. Waaye nag as-sabr ka sibr murrun fi madaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Muñ dafa mel ne njàndam wala benn gàncax gu mel ne njàndam, dafa wex a wex ba gën a wex ci ni mu ni sabr noonu la mel. Soo ko commencé comme ni njàndam wexe ci biir làmmiñ wala niba kinin, mu ni lakin awaqibuhu, waaye mujj ga ahla min al asali, moo dàq lem. Waaye ku bëgg, walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa ila Allahi almasir. Looloo taxoon tey dama yendu ci dëju Pape Ibrahima Mbeng, doom Pape Alaaji Dooro Mbeng, di sëtu Baye Alaaji Maxtar Sall moom Cheikh El Hadji Malick, bàyyi soxna Umu Kulsum Sall ak Serigne Abdoul Aziz Sall. Maam Maxtar Sall bokkoon ci mag ñi nga xam ne kenn ëpp leen woon xam-xam ak probité ci keppaaru maam Cheikh El Hadji Malick. Ci dëjëm lañu yendu, ñu wutu fa xalifa bi, wutu fa rakkam yépp, wutu leen fa yéen ñëpp, ndax ñii ku fi dem fenn rek yéen ñëpp la wutu. Mën nañu magante ci at, waaye ñoo bokk responsabilité yi. Dañu jëkk a juddoonte rek, mais kenn ëppalewul sa morom dara. Nous sommes tous égaux devant Dieu. Te dañuy ñaan égalité boobu tam ñu exercer ko avec sincérité, avec simplicité, avec humilité. Wàcc. Man tawadaa rafaahu llah wa man takabbara wadaahu llah. Waaye ñu ànd ak tawaadu, nekk ay taalibe. Man Yàlla ma Yàlla def taalibe laay ñaan. Ñaanu ma nekk sëriñ mukk, naa ñaan nekk taalibe rek. Waaw, sëriñ dafa diis te dafa metti.
Kon nag loolu nga xam ni tey moom la ñuy wax, moo taxoon li ñu waroon wax, moo taxoon ñu ñëw di leen ndokkeel ci bés bi, di ndokkeel soxna Zeynabu encore une fois, mbokkam ñi fi ñëw ci jigéen ñu tedd ñi nga xam ne ñëpp suñuy sang lañu. Ku ñëwul tam, ñi fi teew teewal nañ la, incha Allah. Yéen itam, yal na Yàlla guddal seen fan. May rafetlu itam, ñun ñëpp ñu ànd di rafetlu taxawaay ba ngay rafet ba ngay taxawee ca Paris. Saa yu ne journée, man du ma ne journée de tirailleur, dama naan journée de jàmbaar. Ñooñu c'est des vrais jàmbaar. Waaw, tirailleur du ma ko nangu, jàmbaar laay wax. Seen xëy na daañu tirer, mais koo xam ne da ngay dem ci premier rangée, dégg nga, kenn du la jiitu, yaay taxaw jàmmarloog l'ennemi, kooku jàmbaar dëgg la. Kon Serigne Sidi Ahmed Sy, loolu la Yàlla dogaloon, muy natt bu ko Yàlla teg, teg ko bàyyam Cheikh Al Hadji Malick, mu dem doxi ko. Waaw, ba nekk shahid, ak Baye Serigne Fallou Fall mi nga xam ni tey maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram. Fa tabarakallah, te gis nañ ni yaa ngi fay taxaw taxawaay bu rafet, yaa Pape Khalifa defe naa ni, ak Serigne Cheikh Omar bu Serigne Moustapha Sy Djamil, ak Serigne Habib bu Serigne Mansour Sy borom daara ji, ak maam Omar Ndiaye. Fàtte maam Omar Ndiaye, duñu ko fàtte. Maam Omar, ñu ngi gën a magnifier, di gën a apprécier sa liggéey ci wàllu asfiya, tabarakallah. Loolu lañ doon wax, bëgguma gën a guddal ndax temps bi xat na te am na lu bari luñ ci war a wax loo xam ni jibagul, te ñu ngi ñaan Serigne Babacar Abdoul Aziz Yàlla indi ko ci jàmm. Waaye tey jii lu mel nii Ah.
Mi ngi dugg si. Mi ngi dugg si.
Mi ngi dugg si, alhamdulilah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina, ñu jàng salatul fatih.
Maam Thierno Kane.
Maam Thierno Kane nee na ñu ngi fi.
Léegi la egsi.
La béy.
Ak Mouhamed Diagne Sy Mbengue.
Waaw, Pape Habib, waaw, mi ngi fi. Pape Habib Sy, Pape Habib sëñ Babacar Mansour. Barakallahu fiihi, barakallahu fiihi, barakallahu fiihi, barakallahu fiihi.
Mouhamed Diagne Sy Mbengue.
Monsieur le maire Diagne Sy Mbengue, waaw, bu góor gi Alxaji Abdallah Mbeng, di sëtu Baye Alxaji Babacar Mbeng, suñu baay, mi ngi toog ci biir mbooloo mi, nekkoon maire Tiwaawan ba léegi nekk suñu kilifa ca Tiwaawan.
Waaw, ñoom ak sëñ Maam Thierno Kane ñoom laa jàppal.
Waaw, maam Thierno Samba Kane, bu suñu bàyyi Alxaaji Ousmane Kane, bu soxna Umu Kulsum Si bintu Cheikh Sidi Aboubacar Sy, di rakku Sëriñ Babacar Kane ak Cheikh Tidiane Kane Kabir, mi ngi fi. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di ñaan Yàlla ngeen Yàlla defal leen jàmm, guddal seen fan, may leen wér, di sàkku seen ñaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon nga ñaan, xanaa ñaanal ma.
Moom mooy def ñaan. Moom mooy def ñaan.
Waaw, sëriñ bi nee na maam Ahmad dina ko def Al-Fatiha.
Wax ak Assane Diouf ñoo ànd.
Waaw, nee na Assane Diouf ñoo ànd ak Hadj Moustapha Niang.
Assane nag demagul aji, Yàlla dem déwén.
Nee na Assane demagul aji, Yàlla dem déwén. Waaw, nee na soxna Umu Xayri Si, sama soxna bu sëñ Mansour Sy, mi ngi leen di ndokkeel moom tamit, di magu soxna Zeyna, di seen yaay, moom soxna Sophie. Soxna Sophie tey ñu leen di seen maam, waaw. Ñoom Amira Fat Diagne ak sama yaay Ndey Astu, waaw.
Ak sëñ Habib ak sëriñ Cheikh.
Ak sëñ Habib ak sëñ Cheikh, sëñ Mamad.
Ñu ngay waajal bésu
Sëñ Abdou Aziz. Waa, nee na ñu ngi waajal bisu daara ji ëllëg.
Muntada bi.
Muntada bi. Nee na sëñ Abdou Aziz, sa soppe si sëriñ moom lañ tuddee bis bi tey.
Taxaw na ci ba tàyyi.
Nee na taxaw na ci ba tàyyi.
Bi ma fi njëkkee ñëw moom fi yónni.
Nee na bi fi njëkkee ñëw moom moo ko fi yónni.
Waaw, gox bi yëpp nag ñu ngi leen di
Nee na gox bi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Maa ngi nuyu soxna Umaru Diallo.
Nee na mi ngi nuyu soxna Umaru Diallo.
Di soxna sama frère Ousmane Daouda Diallo.
Di soxna si frère am Ousmane Daouda Diallo.
Ousmane Daouda Diallo.
Ousmane Daouda Diallo.
Magu El Hadj Abdoulaye Daouda Diallo.
Magu El Hadj Abdoulaye Daouda Diallo la.
Mi ngeen xam.
Bi ñu xam.
Muy président du conseil économique, social et environnemental.
bi nekk Président conseil économique, social et environnemental.
Ousmane nag gaañu na.
Ousmane.
Gaañu na 1996.
Ne Ousmane nag gaañu na 1996.
Boobu maa ngi feebar ba dañ may diri.
Ne boobu dafa feebaroon ba dañ ko doon diri.
Waaye terewul ñëw naa ba ñu denc ko fii.
Nee na Ñëw na ba ñu denc ko fii.
Ànd ak sëñ Mbay Sakho.
Ànd ak sëriñ Pap Mbay Sakho bu maam Bu maam Alxaaji Ibrahima Sakho.
Baye Rajo bu Sakho. Soo ko delluwaat tëdd ca kër ga.
Soog a delluwaat tëdd ca kër ga.
Kon nag njabootam sama njaboot lañu.
Nee na kon nag njabootam ay njabootam lañu.
Idrissa ak ñeneen.
Muy Idriss ak ñeneen.
Te ñu ngi ci sa keppaar.
Te ñu ngi ci keppaaru maam Mouhamadin.
Ousmane, yal na ko Yàlla yërëm.
Ak moom xalifa. Nee na Ousmane, yàlla na ko Yàlla yërëm, papa Ousmane Dawda. Neen Baye Alioune Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak magam yëpp. Ak way juram ya. Neen ngeen jàngal ko Fatiha. Yeewi ko. Dafa yendu tey ci ay
Dama yendu ci ay dëj.
Ay dëj.
Maa ngi jéggalu. Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal, kazaaka saaxi ma albaaqiina ajmain. Yow foofi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam.
Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.